Yàlla bu loolu am, parce que boo mooy kon dañoo dellu ay 50, plus de 50 années ci ginnaaw. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ay espoir yu.
APR dund na nag ñoom loo xam ne ci àdduna ñi ñoo bon.
Tiital nañ ñëpp, non sérieusement.
Ils ont fait du mal à ce pays-là.
Beaucoup de mal, beaucoup de mal.
Billaahi.
Man damay xool sax ma ne vous permettez de l'ouvrir là, vous autres là.
C'est ça.
Ñenn ñi quoi, vous autres là, vous vous permettez de l'ouvrir avec tout ce que vous avez fait ici. Mais la loi démocratique, c'est quoi? Chacun est libre. Léegi nag nañ fexe ba justice am, justice am.
Waaye
Justice ku mu soxla woo la na nga wuy ji.
te jaaña fa ne de.
Ousmane ak li ngeen ko teg ci naqar yëpp ci jamono.
Ah waa, àddunaa ngi nii nag.
Yàlla.
Loolu moo lay wan ne àddunaa ngi nii nag.
Mais seen jàkkaarloo tey, seen ay jàkkaarloo, seen ay passation de service, doo gis
Kersa, kersa,
Mhm.
ku ci bari du ñu mën a siggi di ko xool parce que ñoom ñoo ko defoon.
kersa, kersa.
Mhm.
Te l'histoire retiendra que ne ki ñu gën a teg lu metti ci opposant fii ci Sénégal moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko.
Ah ah.
Mhm.
Tey am na ñoo xam ne ci opposition, yaa ngi wax opposition, man bañuma opposition am Sénégal parce que mooy ni ma la waxee, foofu opposition mu am, waaye opposition boo xam ne amul dàmbooj dina neex.
Kenn mënu ko bañ. Mhm.
Mhm,
Mu lay nettali la bataille de Kaffrine.
Waaw, mu lay nettali bataille de Kaffrine la fa xewoon.
Maa la wax ni
Ah, opposition boo xam ne amul Cheikh Bara Ndiaye,
xaritu mami la.
loolu opposition la. Opposition boo xam ne gisoo ci kenn ku dëgër ko xam ne nanga la ko xam nga kii dafay wax ne ñi fi nekkoon dañoo def beaucoup de mal à des gens, ñu bari seen xol ba tey day metti,
mhm,
Mhm.
rawatina ñëw andi amnistie, am ñoo xam ne ba tey amuñu justice te yaakaaruñ ko fenn.
mhm,
Mhm.
Mais la justice divine am na. Fii nga gis ay manifestation am, police nga xam ne moom wala FDS ñoom ñoo war a rétablir l'ordre public, nga gis ay nit yoo xam dañoo bokk ci ñoom génne ay pistolet, jàpp ay doomu jàmbur di leen filmer.
Mhm.
Billahi.
Fàttewuñ ko fi, mu ngi fii, génne doomu jàmbur di ko filmer.
mhm. Def leen ay bouclier, wallaay ndeysaan.
Waxuma bouclier de nit, personne koo xam ne du policier du dara, dañ ko jox ndombal tànk bu tuuti boo xam ne as ndombal tànk la parce que dañ ko ko neexalee, mu ne moom mooy def le maintien de l'ordre, jël ay doomu jàmbur di leen photo, di leen vidéo, naan fii ku fi taal ñu def la noonu. Teg ba tey mujjewul fenn.
Mhm.
Léegi ana ñooñu bu ñu leen waxee wax leen Sénégal, est-ce que war nañoo wax?
Mhm.
Sénégal ñoo war a am fula ba wax leen ne yéen li ngeen fi def lépp duñ leen may fi ngeen di waxeeti. Ka dem tàllal leen loxo, mun ngeen woon ànd yéen ñëpp génn. Ñi sàcc nag duñ leen bàyyi ñu dem.
Waaw, mënaguñoo génn nag, wax dëgg Yàlla, faaw ñu waxtaan ak ñoom.
Waaw, mën a guñoo génn, nañ toog fi te goqi.
Du dëgg. Ayca, waaw, ayca.
Paasan kër ga nag fële ca Soleil coow li bëri na fa de.
Foofu yaa xam, ana yaa xam, ana yaa xam, ana yaa xam,
Waaw.
Borom natt ba ma ne ko daw.
Loolu kay
Mu lay laaj ak yiñ fa wax yëpp.
ana
sëñ
Waaw,
yaa xam, ana yaa xam.
Mansour Sy Cissé bëggoon nañ nga ñëw fi nag ñu waxtaane ko, du dëgg.
am na ñu fa fayal ko gul woon. Waaw, Hadj Mansour
Waaw, ah soo kay sëñ Mansour moo la mën a tontu, moo la mën a wax fu yaa xam ne.
moom.
Mhm.
Yaa xam kay daw, yaa xam du daw, ay dafa daw.
Ah, daa am vidéo yi circulé dañuy wax ne xaw ma yaa xam daal daw.
Daw moom mënu koo def moom.
Non, non, yaa non, yaa xam du mel noonu.
Waaw, aw ma leeruma ndax
Non, yaa xam mel noonu yaa.
Bu la joxee responsabilité ak lu day noonu, kër gi nekk Le Soleil, ñu nekk ay nit yoo xam ne dañoo jàmbaar, dañu liggéey.
vidéo yi lu wér la. Mhm.
Ndeysaan,
Parce que loolu mënti waxal tam xam ne ay travailleurs ñoo fa nekk, ñu am seen ay àq, am seen ay yelleef, ay
ay professionnel.
Mhm.
professionnels ñoo fa nekk. Démb woo naa kenn ci syndicaliste yi boole ko ak cousin muy njool Màkka, dina ko dem jëli. Booba tey ñu ngi takk ñaata yoon lañ takk ay brassard rouge te mosoo gis ñu obtenir gain de cause. Fi lañ ko doon xaar.
Kon daw bi dëgg la.
Ji nga bu ñuy wax nabu lu jëm ci changement, ñooñu nga xam dañoo subir injustice ci seen ay bërëbu liggéeyukaay, ñooñu dañuy xaar seen àq ak seen yelleef ñu jox leen ko.
Mhm. Ñu delloo leen ko, mooy dëgg.
Ñuy wax ay yaa xam dafa daw, man personnellement gëwuma dafa daw parce que dafa war a rendre compte ce qui s'est passé.
Waaw.
Ñi ngi wax audit, fépp foo xam ne liggéeykat ma nga fa woon dañ ko war a auditer, nit ñi xam, ñu rendre ko public nag, ñëpp xam
Mhm. Il le faut, il le faut, il le
Ah,
exactement lan moo xewoon.
faut.
Buñ ko nëpp
Ah
Mhm.
nëppal, jël naa dossier teg naa sama kudd, loolu waratul am. Na lépp di leer, askan bi di xam lii moo fa xewoon, lii lañ fa dugal, lii lañ fa génne, ka fa nekkoon moo fa nekkoon, lii la fa liggéey, bañ ko joxee lii, lii la ci def, nit ñi di xam.
Déedéet, day jeex nag. Mhm. Mhm. La xew Le Soleil, il faut ñu bàyyi ëllëg incha allah.
Ndax fu nekk ni man li ma ci gën a neex mooy journaliste yi mosul dugg fi nga xam moom mooy palais, commencé nañ dugg palais, kon ça veut
Mhm.
c'est ça,
dire que Bassirou Diomaye Faye mu ngi liggéey.
Ngoné, la nga xamante ne moo xew, maa ngi ñëw Pa Ousmane, la nga xamante ne moo xew Le Soleil, faaw ñu
ça change.
Waaw.
ñëwaat ci. Bu ñu mënee am kenn ku bokk ci ñoom, comme ça mu ñëw toog, parce que tamit vidéo buy circuler sur le net rek, ñun dañoo war a saytu ba xam ndax xam dëgg la ou pas.
Waaw, authenticité vidéo bi sax ñooñu ko def, xam naa ne man foofu la ñuy liggéey, mais lu ma mënul confirmer mooy daw gi.
Voilà, authenticité bi, il faut que ñu taxaw ñu waxtaan ko ñan lañ, voilà. Mhm. Non, ëllëg.
Waaye ñoom ci seen bopp yàgg nañu am ay jafe-jafe, yàgg nañu woote ay sitting foofu ca biir, yàgg nañu kaas te mosagula am saafara ba léegi.
Mhm. Ñun jël nañ leen ba tàyyi. Mhm. Mhm.
Comme nag fu mu toll nii dañoo toll ci changement, ñu am yaakaar ne ñoom seen àq ak seen yelleef
Dañ ci ñëwaat.
non
nañ ko jox. Dinaa leen woo fii ñëw ci plateau bi
D'accord.
non, man laaj bi sax li ma ci
Demain fa daañu ci ñëwaat ba il faut que ñu avancer.
incha allah.
Pa Ousmane, s'il vous plaît, jàpp leen ci rek, il faut que ñu avancer.
waa man si damay avancé.
Te beneen point bi ñuy waxtaanee, faaw ñu ñëw ci, ndax passation de service yi bëgg nañu nit ñi daal di koy am en direct sur Sans Limites, mën ko teewlu bu baax a baax a baax. Beneen point bi ñuy waxtaanee mooy daje président Diomaye ak coalition bi ginnaaw tabb gi ñu tabb yenn ci ay ministre. Ma bàyyi la ak Mami balaa ngay ñëw ci paas, parce que paasan moo daane léegi, il faut nga ñëw ci Mami soog a ñuy soog a ñëw ci paasan.
Mami, loo ciy wax
Mhm.
L'attitude de Bassirou Diomaye Faye.
ak sa coalition Ak waa PDS yi wax ni ñoom, le fait que gisuñu leen ci gouvernement bi.
Mhm.
Ñoom li ñu wax mooy ni dañoo soutenir sans condition.
Waaw, mais loolu moom c'était c'était prévisible.
Soutenir la rupture.
Xam nga, le Parti démocratique sénégalais, fu mu nekk nii, j'ai l'impression que c'est un parti depuis quelque temps qui a compris ou bu recommencé waat, indiwaat xelam buy màcc ak xelam muy xelli. Parce que politique itam intelligence la. Et je pense que derrière tout ça, man li may lire ci seen lecture mooy il y a l'attitude et les conseils de Wade bu jubbanti un peu la pente, parce que PDS, sincèrement, fan yi passé demoon nañ ba en terme d'image dañoo dégradé wu trop. Nit ñi dañ leen a ñàkk jox cër ak ñàkk fonk, ndax situation yi nekk ci réew mi yëpp seen loxo nga ca. Bu fekkente ne ñoom ñoo jiitewul li nga xam ne moom mooy mouvement bi jot a am ci report élection yeeg yu ñu ci jot a dund à l'Assemblée nationale, les positions du Parti démocratique sénégalais, les gens commençaient vraiment à ne plus pouvoir supporter le PDS. Donc Wade, un bon nu ñu koy waxatee, dirigeant qu'il est, et puis comme on dit, c'est quelqu'un qui est très fin en matière de politique. Certainement man dama lire conseil am ci ginnaaw ñu jubbantiwaat un peu rang yi, xool nu nuy taxawee, parce que de toute façon wëy ba béy wëy na buus. Karim Wade moom nekkul candidat, nekkul président de la République. Yàlla def na ne Bassirou Diomaye Faye moo ko nekk. Et j'ai toujours dit que ay compétences su Karim mën nañ ko utiliser feneen. Ndagam il est utile ñi nekk Doha, pourquoi ne pas être utile ñu mu nekkal fii ci réew mi? Mais loolu yëpp ay vision politique la, te ndànk-ndànk moo koy sottil. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye moom, Nabou, li am mooy voilà un président de la République boo xamante ne en tout cas pour le moment ci li ñuy jot a wanagum dal na xel. C'est-à-dire toutes les promesses yi nga xamante ne defoon nañ ko, ñu ngi koy tenir. Bi ci jiitu mooy cumul de poste, ci moom la, ci moom moo ko njëkk xeex ba nu ko tabbee mu nekk président de la République la teggi ndombal tànkam ci parti. Léegi nag nekkatu fa naam, mais il y a une dynamique à lancer, parce que c'est important que ñoom mouvement bi ñu bëgg a insuffler, maanaam que mu tàmbalee ci ñoom, tàmbali ci ñi ànd ak ñoom, door a wéy ci askan bi, parce que lépp lecture la. Boo bëggee nag nit mën a topp ci sa yow ni ngay doxale, il faut que yow nga tegu ci yoon bi nga xam ne foofu nga war a tegu. Voilà, donc discours bi mu leen tenir mooy discours bu responsable bi, mooy fàttali leen itam les principes de valeur yi tax Sénégalais yi bëgg leen, wóolu leen ba jaay leen projet ñu jënd ko. Donc loolu itam maanaam c'est un ensemble boo xam ne ñoom ñëpp dañ cee war a dëppoo. Sacrifice de don de soi boobu dafa war a am. Cumul de mandat boobu itam, moom ni mu ko bañee noonu la ko keneen ak keneen war a bañee. Ñi nga xam ne dañuy occuper ñaar ba ñetti poste dañ ko war a dakkal, concentré wu ci benn, ndax ñoom poste yi ñuy occuper mën nañ koo jox ñeneen ñu am yeneen i compétence ci wàllu woowu ñu ngir ñu mën a wëyal. Mooy ne dañu comprendre ne affaire bi c'est une chaîne. Gis nga, bu bopp ba baaxul, taat wa du baax. Dëgg la déedéet? Bu bopp ba baaxul moom, taat wa du baax. Faw bopp ba baax, li nekk ci chaîne ba, élément chaîne bi bu ci nekk li yeewu suudewu, nga mën a am résultat escompté bi nga soxla. Ba pare ñun on en avait marre, et Pa Assane wax na ko, d'un certain type de politique boo xamante ne moom moo fi nekk depuis des années. Ay nit ñoo xamante ne seen intérêt bopp la ñu fi nekkee, ay nit ñoo xamante ne seen poosu bopp la ñu dëkkal, ay nit ñoo xamante ne mën nañu occuper 18 poste te dara du.